ولتثبتا فيه جماعة تقيم الصلوات الخمس دأبا يا حكيم.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mbokk yi, ginnaaw buñ santee borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel ci weeru mag wii ñu nekk, waaye itam rawatina bis bii nga xam ni ci la ñu nekk, waaye itam waxtu wii nga xam ni moom la ñuy joxe. Ñaan Yàlla mi nga xam ni léppi kàttan ci loxoom la nekk, moom borom bi subhanahu wa taala, Yàlla na Yàlla dimbale ñu ba suñ ko liñ ko ci jaamu Yàlla na ko nangu. Yàlla bu ko nangoo Yàlla na ko ful, su ko fulee itam Yàlla na nekk njariñ ngir xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wépp. Mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp te di leen dénk ragal Yàlla, ndax Yàlla mooy buur bi nga xam ni moom rek moo yeyoo ragal, te kenn ku nekk ci ñun bis dana ñëw nga wéet ak moom, te la nga xam ni moo lay jariñ fa moom mooy bu gëstoo say mbir fekk nga ragaloon ko yow jaam bi. Alquran dafay wax ni yéen ñi nga xam ni gëm ngeen Yàlla, na ngeen ko ragal, nekk dëgg dëgg ay jullit balaa faatu di leen dikkal. Waaye itam ci loolu tomb bi nga xam ne ci lañ fas yéenee waxtaane tey mu nekk tomb bu am solo, rawatina itam nag weer wi nga xam ni ci lañ nekk muy sahru ramadan al mubarak. Tomb bi mooy as-sadaqatu wal infaq fi sabilillah, mooy sarax ak jël sa alal dépensé ko ci yoonu Yàlla. Loolu day baax na ci waxtu wu nekk, waaye rawatina nag bu ñu agsee fii ci weer wi nga xam ni ci lañ nekk muy weeru koor, ndax dafay loo xam ne lu am solo la ci lislaam, ba noppi itam di loo xam ne lu am doole la ci lislaam. Ndax Yàlla ba mu waxee ni zalika alkitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin, dafa tàmbali di lim ne allasina yuminuuna bil xaybi wa yuqimuuna as-salaat, waaye tegu ca dara lu dul wa mimma rasaqnaahum yunfiquun. Yàlla nee na bu ngeen def, bu seen imaan matee, gëm Yàlla di ko jaamu te gisu leen ko, la ngeen ca war a toftal mooy na ngeen taxawal julli. Waaye ba loola wéyee rek lam ca toftal mooy na ngeen jël ci li leen Yàlla jox di jox jaam ñi nga xam ne Yàlla daf leen a xañ. Loolu nag nekkul ni soo ko defee da ngaa jël sa alal sànni ko, na nga xam ni dangaa jël sa alal jox ko Yàlla. Yàlla nag képp koo xam ne jël nga sa yëf jox ko, dana ko denc foo xam ne yàq àggu fa, te bis dana ñëw mu fulal la ko ba mu bari lool, mu teg ko ci sa loxo. Te bis booba dana doon bis boo xam ni boo ko yàkkamti la, doon bis boo xam ni boo ko bëgg la, doon bis boo xam ni itam boo fa amul loola mën naa am dana doy waar lool. Yàlla nag dafay wax ni wa anfiqu mimma rasaqahumullahu wa kaana allahu bihim alima. Nee na na ngeen jël ci li ma leen wërsëgale di joxe, te na ngeen xam ne lépp lu ngeen joxe nag Yàlla xam na ko. Inna Allaha la yazlimu misqaala sarra, Yàlla kat du leen dencal ci tooñaange lu toll ni maanaam pepp suuf, mën nañ koo firee noonu, waaye sax gën naa tuuti loolu. Wa in taku hasanatan, nee na soo defee benn bu baax, yudaa'ifha, Yàlla nee na danaa ko ful, wa yuuti min ladunhu ajran azima, te nee na yawmal qiyaamatil akbar danaa la jox yool boo xam ni yool bu baree baree bari lay doon, boo xam ni kenn du ko mën a takk. Moo tax maa ngi dénk sama bopp te di leen dénk ci saraxe ak jël seen alal dépensé ko ci yoonu Yàlla. Ndax kat jël sa alal dépensé ko ci yoonu Yàlla dafa am fukki mbir yoo xam ne yonent bi nee na làqu na ci ginnaaw. Nee na juróom yi fii ci àdduna da nga ko fi gis, nee na juróom yi ci des bu ñu demee yowmal qiyaamatil akbar da nga ko gis. Yonent bi nee na bi ci njëkk nga xam ni da nga ko gis fii ci àdduna mooy dafay laabal alal, moom sarax. Naka lay laabale alal? Mu ne am na koo xam ni jaaykat la, dafay jaay di jënd, waaye fu mu toll mi ngi wax ci njaay mi ak ca njënd ma loo xam ni amut, bokkut ak lay dëgg. Nangam laa ko jënde, nangam laa ci am, te waxul dëgg. Dafay duubale la mu ko jëndee ngir yow maanaam nga mën a fay lu ëpp la nga xam ni moom la jëndee lam lay jaay, ngir mu mën caa am ca bagage ba 200% wala 300%. Bari na ci jaaykat yi ñu koy def, te loolu dafa araam.
Ak di wax yeneen ak yeneen yoo xam ni gis ko dangay dem ci marché bi gis koo xam ni bëgg a jaay rek dafay tax muy tëgg di fecc ak di def ay mbóorontoog yu kenn xamul, te loola lenn képp tax mu di ko def, muy bëgg a jaay tax mu di ko def. Loolu moo tax yonent bi ala inna al bayxa ya'duruhu laxwa wala xalaf wala kadib. Nee na day njaay am na ay mbir yu ca nekk, mooy lu mel ni mbóorantu ak giñ ak fen. Nee na yooya nag la ca tane mooy fa subbuhu bi sadaq, mooy na ngeen ko wottee ab sarax, mooy na ngeen jël ca la leen Yàlla jox di ko joxe. Mu ne wasaani bi nga xam ne mooy ñaareel bi, ana fiha daful balaa'i wal amraat. Nee na jël sa alal joxe ci yoonu Yàlla, nee na dafay fekk musiba mu jëm si woon ci yow ak feebar boo xam ne naroon na laa dal. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam danaan wax ni daawu mardaakum bi sadaq, dem leen ngeen faji seen jàngoro yi. Ñu ne ko lan lañ koy faje? Mun a sarax. Su ngeen saraxee rek Yàlla mën naa teggi loo xam ni natt bu mu leen tegoon la ci wàllu wér-gu-yaram. Mu ne bu ñetteel bi, nee na dafay laabal alal, dafay laabal alal wala dafay laabal nit ki ci ay bakkaar, dafay laabal nit ki ci ay bakkaar. Ndax Yàlla dafa waxoon ci alquran ni xus min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tusakkihim biha. Yàlla daa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko jëlal ci jullit ñi ci seen alal yi, maanaam li ñuy tudde ab saraq, ndax kat dana leen laabal seen diggante ak seen borom, te itam dana leen sellal. Bu ñeenteel bi itam mu ne mooy dafay tax jullit ñi bëgg la, idxaalu surur ala al masakin, dafay tax jullit ñi maanaam seen xol bëgg. Xam nga koo xam ne dafa woor ba ngoon jot, maanaam amul lu mu dogee, nga bett kook loo xam ne mën na caa dog fukki fan, kooko mbégte dafay tabb ci xolam. Yonent bi nag nee na maanaam gën jëf ji gën ci jëfi jullit mooy fexe ba jullit ñi bëgg. Mu ne wa afdalul a'mali idxaalu surur ala al muminin. Nee na jëf ji nga xam ni moo gën ci jëfi jullit bi mooy fexe ba maanaam jullit bi am mbégte ci xolam. Waaye koo xam ni dafa woor, njabootam woor te amut lu mu leen dogale, ñëw nga wëlbatiku bett kook loo xam ni mën naa am sax mu dog ci koor gi ba kori ca, ba wari ca, kooka tabbal nga mbégte ci xolam. Kon def nga jëf ji nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni moom moo gën ci jëfi doomu aadama. Bi ko juróomeel te nga xam ni njariñ la fii ci àdduna nag mooy dafay tax alal ji bari, dafay tax alal ji yaatu. Kon ndekete nit a ngi liggéey nangami at yoo xam ni bénéfice rek lay wut, ak bëgg njaay ma yaatu, bëgg mu tonaw, bëgg mu bari lool. Saa yu xëyee ci lay xëy, su gontee ci lay gont, su wàccee itam yenn doo calculer ba ngoon jot te daanaka du gis bénéfice. Soo bëggee di gis bénéfice nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na nga jël ci alal ji la Yàlla jox di ca joxe. Neen day tax Yàlla dafa yaatal alal ji te daf koy bëri. Loolu kon nag alquran moo ko garanti, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Yàlla nee na bu ngeen jëlee ci seen alal joxe, man Yàlla dinaa leen jox leneen loo xam ne moo gën la ngeen joxe. Juróom yi nga xam ni sarax dana ko jariñee ci ca àllaaxira nag, yonent bi nee na mooy dafay waral ñu keral la bis ba nga xam ni maanaam tàngoor dafay sonal nit ñi. Ndax yawmal qiyaamatul akbar, bis buñ teewee ci pencum Yàlla ba jaam ñëpp daje, ba ñu xëcc jant bi ba mu tiim boppi nit ñi, ba kenn ku nekk du tal kenn, kenn du tal kenn, kenn du tal kenn, bis boobee kenn ku nekk ñun dana soxla ker. Yonent bi nag nee na ngir ngeen am ker ngeen ker la foofa, day leen jël ci li leen Yàlla jox di joxe. Su boobaa Yàlla dina leen fa may ker. Su boobaa itam danañ lëñ bët jëfi jaam bi, te boobu mooy bu ñaareel bi, mooy danañ lëñ bët jëfi jaam bi, maanaam xisaab ay jëfam. Yonent bi nee na su ngeen bëggee seen xisaab ngeen mucc ca, nee na day leen jël ci li leen Yàlla jox di ko joxe. Bu ñetteel bi mooy nee na bis bu ñuy peese jëf yi ba xam ndax sa jëf yu baax yi moo ëpp sa jëf yu bon yi, nee na bu boobaa bu ñu fobee maanaam tuyaabay sarax teg ko ci balance bi nga xam ni moom moo la ñuy teg jëf yu baax yi, su boobaa dafay dal di wat jëf yi nga xam ne mooy jëf yu bon yi. Kon kay ku bëgg a mucc ci sawara su ëllëgee, maanaam na nga dal di jël ci li la Yàlla jox di joxe. Su boobaa itam nag bu boobaa da nga mucc ci sawara. Bu ñeenteel bi mooy yawmal qiyaamatul akbar kenn mënta dem aljanna te jéggi woo siraat, te jéggi woo siraat. Ndax siraat mooy yoon wi nga xam ni mi ngi mel ni rek bi ñu ñëw fii léegi nga jóge bàyyi ko Tuuba, maanaam dafa am yoon woo xam ne ci la ñuy jaar ñëw fii, mën nañoo tuddee ni fii mooy aljanna. Waaye ngir agsi fi nag faw dafa am yoon wu ñuy jaar, duñ tëb tëb rek agsi fi. Su boobaa nag jaam ñëpp suñu taxawee ci benn jotaay, sawara nekk li ñuy wax souterrain, nekk pax, ñu fob siraat gàcc ko ci kawam, aljana nekk ay gratte-ciel ñu di ko séen. Su boobaa ñun ñëpp foofa la ñuy bëgg a dem. Yàlla na nag yoon wi nga xam ni moom moo ci jëm nag mooy siraat, mooy fii ngeen di jaar. Nga xam ni nit balaa dem aljanna dafa tiim sawara ba gis ko, ba xam. Su boobaa nag lay xam mucc ci sawara lan lay jariñ ci bis booba. Nee na nag ku bëgg booy jéggi siraat doo am benn jafe-jafe, te itam doo tàbbi ci biir jahannama, jël ci li la Yàlla jox di ko joxe.
Ñu bari nag alal ci poos wala alal ci compte moo leen gënal fopp maanaam ñu leen di wax lii ñu leen di wax, ndax dafay mel ni seen nopp yi dañ koo saañ, duñ mën a dégg loolu, ndax bëgg goo xam ni Yàlla dogal na ko ñu bëgg ko alal, seytaane jekk goo xam ni jekku na leen ko. Waaye jéggi siraat te mucc ca moo gën denc ay milliards, ndax boo dencee ay milliards te nga jéggi siraat ak si te mënoo jéggi wala muccoo ci jéggi siraat, su boobaa da nga xam ni denc alal jëriñu toon dara. Bu juróomeel bi mooy ziyaadatu darajaati fil janna, mooy dafay yokk daraja ci aljanna, ndax aljanna kat nit dana ca dem ba noppi di ñeetaane, di ñeetaane mooy gis koo xam ne moo la koy xéewal fuuf, xéewal yi nga xam ne ci nga nekk yow dootoo ko tal, moom rek ngay teg bët ak di téen ca kaw di ko xool, ay suma mënoon a dem fee mu nekk, ay suma fa mënoon a dem. Nee na nag képp koo xam ne bëgg nga bu yomal xaamatul akbar nga tiim jaam ñi, su boobaa del jël ci li Yàlla jox di ko joxe. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wax, moo tax Sëriñ Tuubaa feelu ko ci benn bayit wax ni ama tasadduqu ma al infaaqi fa jamaa al xayraati bi ittifaaqi. Loolu mooy wax ju tënku. Nee na sarax day ak jël sa alal dundale ko ci yoon Yàlla, nee na mboolem lu baax li nee na ci foofu la daje. Ama tasadduq, ndaal sarax day ma al infaaqi ànd ak dundale ci yoon Yàlla, fa jamaa dajale nañ moom ñoom ñaar yooyu al xayraati mboolem yiw yi bi ittifaaq, nee na ci ak dëppoo loo xam ne borom xam-xam yëpp d'accord nañ ci loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag dafa waxoon ni bépp jullit boo xam ne leel na mbokkum jullitam mu xiif, nee na yawmal xiyaamatul akbar Yàlla dana ko leel ca meññetam aljanna. Loolu itam ba tey jar na def ko, ndax aljanna ay meññet yoo fa nekk yoo xam ni kenn ku nekk ci ñun bëgg na ca xéewal yooya. Waaye yonent bi nee na ku leel jullit boo xam ne dafa xiif, nee na Yàlla dana la leel ca meññet ya nga xam ne ñoo nekk aljanna. Mu tekkee itam ne bépp jullit boo xam ne itam mandal na, maanaam jox na jullit bu mar mu naan. Loolu nag soo ko waxee ñu bëri dañ naan fu mar amati. Ah kañ, am na ñoo xamante ni ki ni boo demee ci ñoom dañuy rootaani, am ñoo xam ni ab teen lañ am, maanaam heure ba heure lay am ndox, ñu ngi ci jafe-jafe yooyu. Te am na ñoo xam ne Yàlla dénk na leen loo xam ni mën nañoo dem fu ndox am ñu jële fa ndox yóbbul ko waa dëkk boobu ñu am ndox. Yàlla dimbale leen dimbale goo xam ni mën nañoo sax tabax forage boo xam ni fa ndox ne ca suuf mën nañ ko faa fekk bënn fa forage boo xam ni waa dëkk bi dootuñ manqué ndox. Loola bu leen ko denc, bu leen dara jaral ñu denc ko ci compte defuñu ko, ndax loola mooy yiw yi nga xam ne moo leen di jariñ keroog ca pencum Yàlla, wala keroog boo xam ne dugg nañ ci biir bàmmeel, yiw woowu rek moo leen fay jariñ. Yonente bi nag nee na képp ku ko def nag, nee na Yàlla dina la nandal ci géej ga ñuy wax ar-rahiqul maxtuum. Rahiqul maxtuum nag maanaam déeg la boo xam ni ci aljana la nekk, ak neexaayam kenn mënu koo takk. Te itam képp ku ci Yàlla mandal da nga xam ni bokkut ak ndox mi ngay naan, da nga xam ni itam bokkut ak sàngara soo naan ci àdduna. Am na borom xam-xam yi ñuy wax ni maanaam déegub sàngara la ci aljanna, waaye képp koo xam ni bëgg nga Yàlla mandal la ca rek dafa del jox jullit bu mar mu naan. Yonent bi itam teg ca ni képp koo xam ne itam maanaam sang nga jullit bu rafle, fekk nga koo xam ni dafa rafle, maanaam nga jox ko lu mu sol, nee na yawmal qiyaamatil akbar Yàlla dina la sang ca mbalaani aljanna ya. Loola nag ñu bari da ngay gis ku yor fukki mbubb defe ne daa rafle, ku yor fukki mbubb defe ne daa rafle. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag bi mu jógee Makka ñëw Madinatul Munawwar, ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko woon Makka gàddaay fekk si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, indi wuñu yére, indi wuñu alal, indi wuñu jabar, indi wuñu dara, lu dul seen loxoy neen dikk ci tumuranke. Ñañ fa fekkoon ñuy waa Ansaar di waa Madinatul Munawwar, kenn ku ca amoon ñaari mbubb da ngaa jël sa benn jox ko maanaam sa mbokkum jullit ne ko fasant naa ko yow ko lore. Léegi nag ci ñun ku ci am fukki mbubb day jàpp ne amagul mbubb yu bari, waaye nag am na ñoo xam ni ci seen wëlis ña ngi fa tëj loo xamante ni ki ni maanaam daaw ba ren laaluñu ko, soluñu ko, te duñ ko jël mukk, maanaam dem seet koo xam ni Yàlla dogal na maanaam mu raf la ñu jox ko, foofu lañ koy teg bàyyi ko janax yi ak nanga leen. Gis koo xam ne dafa yëkkati mbubbam mu seer daal di tudd Yàlla. Loo tax mu tudd ko mooy daa fekk janax lekk ko ba muy bëgg a jeex. Lan moo tax janax lekk ko ba muy bëgg a jeex? Mooy at yu bari wala weer yu bari maanaam bu muy solu ko, waaye du ko joxe mukk ci àdduna. Lan moo tax? Mooy dafa bëgg maanaam alal di dajale rek, di dajale muy gën a bëri, lu mbubb yi gën a bëri ci la ko gën a, ci la ko gënale. Te fekk na maanaam adduna boo ci amee ñaari mbubb, ñetti mbubb, daanaka bu màggatee bo balaa benn màggat nga jël beneen dolli ca, day mujj maanaam doo rafle, foo toll yaa ngi sol loo xamante ni ay sër la yuñ mën a xam. Waaye denc lu ëpp 20 mbubb, maanaam te semaine bi maanaam mënoo cee sol maanaam ñetti mbubb wala ñeenti mbubb, loolu dara daf koo jërut te ñu rafle nekk ci dëkk bi. Ndax bis bu set nga gis koo xam ni maanaam dafay rafle, nga xam ni kii wóor na daa ñàkk lu mu sol, waaye ngir julli ñu jox ko lu mu sol, loolu dafay jafe. Xoolal li saahibul ilm bi doon wax ci ajuma ji ñu paase. Wax na ni Seydina Umar al-Xattaab taxaw na ci minbar nii ma def di xutba, mu sol loo xam ne jotul. Nee na kenn ci jullit ñi ne ko: yow nga xam ni yaay xalifa rasulullahi wala yaay xalifa jullit ñi ci kaw suuf, ba noppi maanaam taxaw ci kaw minbar sol lu jotut. Omar waatal ko ne ko: wallaahi mbubb mi jotoon na, dafa amoon jullit boo xam ne amul lu mu sol, ma xotti ci jox.
Kooko mooy jullit boo xam ni jullit maanaam jullitam wér na, waaye denc 20 mbubb te mënoo caa joxe menn, loola ku koy def sa jullit wérut. Yonent bi itam limoon na juróom-ñaar ñoo xam ni dafa waxoon ni yawmal xiyaamatul akbar Yàlla dina leen keral bis ba nga xam ni ker dafa jafe. Mu am kenn kum ca lim nag cité ko lool. Kooku mooy kan? Nee na mooy ki nga xam ne dafay joxe te nee na li nday yoram bi joxe nee na càmmoñ bi xamu ko. Nee na kooku moom nee na Yàlla dana ko may ker goo xam ni ker ba ker jafee Yàlla dana ko keral. Loolu alquran di wax naan in tubdu sadaqaati fa ni'maa hiya wa in tuxfuha wa tu'tu al fuqara fa huwa xayrun lakum. Nee na sarax moom bu feeñee sax boo koy jox nit te ñu xam ne yaa ngi koy jox sax, nee na loolu moom baax na. Waaye wa in tuxfuha, ay bu ngeen ko nëbboon, wa tuutu al fuqara, ngeen jox ko ñu ñàkk ñi, fa huwa xayrun lakum, loolu mooy li gën ci yéen. Kon ndekete sarax boo koy def la ca gën mooy maanaam booy joxe li ndeyjoor bi ngëb di ko joxe, maanaam càmmoñ bi mu xam ñaata la. Waaye am na ñoo xam ne balaa ñoo mën a joxe rek maanaam dañoo taxaw ci ñëpp seen leen wala ñu taal caméra yi, ñu door a mën a yëkkati nag di joxe. Gis ngeen ko ni ngeen ko gisee ci télévision yi, day gis koo xamante ni benn waay mooy taxaw rek wax ñaari baat sama am nangam nangam, te la muy wax sax amaana xamu ko, mu daal di wëlbatiku daal di jóg taxaw génn takk boo xam dana mat million wala lu topp, maanaam di ko jox ba mu yàgg mu àgg sax ci di ko sànni ci suuf, di ko sànni ci suuf. Te mën naa romb jullit boo xam ne danaan ko lillaahi wa li rasul, tàllal ko loxoom mu yëkkati 20 teg wala sax du ca teg dara. Kooka fan la mën a layale ak njullitam ne ak njullitam wér na? Loola defe naa du mën a mukk ci àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag dafa waxoon ni képp koo xam ni maanaam dogloo nga aji woor, koo xam ni dafa woor ba ngoon jot nga jox ko lu mu dogee, yonent bi nee na Yàlla dina la fay ca sarax boobee lu toll ni yoolu koor ki nga sarax. Nee na ki nga sarax la ko Yàlla di fay ca kooram ko lu ni toll, Yàlla dana la ko jox ca ci ab yool. Te nee na kat du yàq dara ci yoolub ki nga xam ni moom nga sarax, du yàq dara. Bu fekkee da ngaa woor def ko, Yàlla dana la fay sa yoolub koor, fay la yoolub lu toll ni ki nga jox ndogu. Ba noppi itam du nekkul ni nag Yàlla dafay sàkk ca yoolub kooko jox la de, déedéet, daf koy fay moom la mu ko war a fay ba noppi natt lu toll ni la mu ko fay jox la ko yow mi nga xam ne yaa ko jox mu ndog. Loolu itam def naa bokk na ci li nga xam ne ab jullit war na koo xemam. Su ko defee ñun ñi nga xam ni Yàlla dogal na maanaam ñu am ñoo xam ne tane nañ leen, dañuy fexe ba ñooña bu njëkk seen bopp ci ñàkk am ndogu, dañ leen di jox ñu ndogu. Joxe sa alal ci yoonu Yàlla nag duut loo xam ni maanaam boo ko defee rek ñàkk nga ko, déedéet déedéet. Yàlla dala koo dencal foo xam ne bis bu la ko joxee rek maanaam nga xam ni soo yëgoon joxe lépp. Yàlla dafay misaal ci alquran di wax ni masalu lasina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka masali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un alim. Yàlla da nee na danaa la jox misaal ci ni may faye ki nga xam ni dafa jël alalam joxe ko ci yoon Yàlla. Danaa la misaal ni ma koy faye. Mu ne misaal bi mooy Yàlla nee na mooy wax de alquran nee na dafa mel ni mu taw nga jël benn pepp dugub ji ko. Yàlla nee na bi mu saxee mu doon juróom-ñaari gub, nee na gub bu nekk def 100 pepp. Loolu defe naa maanaam ful ni ko Yàlla fule bari na de, waaye Yàlla nee na du ma ci yem sax, wala yudaa'ifu liman yashaa, Yàlla day fule nu ko neex, te wallaahu waasi'un alim, Yàlla ku yaatu la te itam ku xam la. Beneen aay itam Yàlla di ci soññee loolu di wax ne na ngeen jël seen alal joxe ci yoon Yàlla, wala muy itam muy wax ki nga xam ne def na ko la ko Yàlla dencal. Allazina yunfiquuna amwaalahum bi layli wa nahaar sirran wa alaaniya falahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Alquran nee na ñi nga xam ne dañuy jël seen alal di ko def ci yoonu Yàlla, nee na moo xam lu nëbbu la loo xam dañ ko def te kenn yëgu, moo xam lu feeñ la, nee na ñooñu de Yàlla dencal na leen fay goo xam ne fay gu baree baree baree, te wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Yàlla nee na yawmal qiyaamatil akbar duñ fa gis dara loo xam day tax ñu tiit, te ne lenn luy tax maanaam ñu am gàcce it man Yàlla du ma leen koo fa teg. Kon loolu itam mbokk yi jar na joxe sa alal, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Waaye mbokk yi képp kuy joxe nga xam ne joxe boo koy def da ngay joxe ci la nga gën a bëgg, la nga gën a bëgg. Ni ma ko waxee léegi, denc ay mbubb wala ñu nga ne imaam kat soññee na ci joxe yére, xaaral ma dem joxe sama yére, dem ci sa yére seet yére ba nga xam ni moom nga moom solatoo ko bëggatoo ko, nga wëlbati ko joxe ko, Yàlla du la fay dara. Da ngay dem ci yi nga xam ni wér na la ni yii moom foo jëm di waaj yooyu ngay sol, nga wëlbati ko joxe ca yooya, loola mooy tax am lu baax. Waaye nag seet loo xam ni ba ci alal sax dem ba ci loo xam ne bëggatoo ko nga wëlbati ko joxe ko, loola du tax maanaam Yàlla gërëm la. Loolu alquran di wax naan yaa ayyuha alladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al ard wala tayammamu alxabisa bi tayyibi minhu tunfiqun wa lastum bi aqisi ala an tuxmidu fii. Alquran nee na na ngeen joxe ci la gën a baax ca la ngeen denc, la ngeen fàggu la ca gën a baax na ngeen ko joxe. Moo xam lu bàyyi koo ci meññet la mu bàyyi koo ci suuf, moo xam alal ju ngeen liggéey la, la ca gën a baax nee na ngeen ci joxe. Nee na bu leen joxe la nga xam ne maanaam xabis la, maanaam la nga xam ne dafa bon. Nee na nag lu bon moom Yomb naa xam, mooy loo xam ne bu ñu la ko fayoon bor doo ko jël. Walastum bi aaxisi ala an tuxmidu fii. Nee na mooy loo xam ne tey jii boo leble woon ñu dem ba di fay bor bi jël loola fayee la ko doo ko jël. Nee na loolu foo ko xamee rek xamal ne la ngay xamal ne loolu mooy la nga xam ne baaxul. Waaye nit itam dana joxe ba noppi wëlbatiku lam joxe maanaam du ca am tuyaaba wala boog du ca am tuyaaba jëm ca war a am. Ndax bari na ñoo xam ne dañuy jox nit te buñ koy jox dañ koy jéppi. Bari na am na ñoo xam ne dañuy bëgguñ kenn ku leen laaj. Te xaqun li saaili wal maarum la alquran wax. Nee na àq la ci àq ngeen yor, seen àq ngeen yor, ñoom ñi nga xam ne dañoo Yàlla da leen a xañ ak ñi nga xam ne dañuy tàllal seen loxo di laaj. Waaye ñu bëri fu leen di tàllal loxo laaj leen rek dañ koy jéppi, buñ koy jox joxub jëpp lañ koy jox. Loolu alquran di wax naan yaa ayyuha alladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal asa. Nee na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, bu leen yàq nga la waay, bu leen yàq seen sarax yi, bu leen ko yàq ci ñax. Mooy jox nit ba noppi jëppi ko, wax ko toftal ca kàddu goo xam ne daf koy dégg ci noppam, nga xam ne bu amoon pexe day wëlbati ko Yàlla delloo la ko, waaye ñàkk pexe xëy na mooy tax mu yóbbu ko. Nee na bu leen yàq, loolu dafa yàq ab sarax. Nee na itam ñi nga xam ne dañuy ngistal door a joxe, nee na loola itam dafa yàq sarax. Wal aza kalladi yunfiqu maalahu ri'a nas wala yuminu billahi wal yawmil axiri. Loolu la ca teg, mooy kuy def loolu ko gëmoo Yàlla te gëmoo ni bis dana ñëw nga taseeg suñu borom subhanahu wa taala. Daal di tagg ñi nga xam ne nag dañuy joxe seen alal te boole ko xol bu sedd, xol bu laab. Daane allazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah summa laa yutbi'uuna ma anfaqu mannan wala adan lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Ñi nga xam ne dañuy jël seen alal di ko joxe ci yoonu Yàlla te duñ ko teg genn kaddu lu dul ci xol bu laab ak xol bu neex ci lañ koy def. Nee na ñooña de Yàlla nee na amel na leen pay goo xam ni dana leen ko jox yowmal qiyaamatil akbar, te yowmal qiyaamatil akbar duñ fa tiit te itam duñ fa am gàcc. Am na koo xam ne yor na, bëgg naa joxe, waaye itam lu ko tey joxe jaaxal na ko. Loola bu mu làmb kenn na xam ne seytaane ko tënk, ndax Yàlla moo waxoon ci alquran ne as-saytaanu ya'idukum al-faxra wa yaamurukum bil fahsaa'i wallahu ya'idukum maxfiratan wa fadlan minhu. Yàlla nee na seytaane kat moo la naan boo ko joxee ñàkk ko, soo ko joxee rek dootoo ko am. Nee na loolu seytaane moo la koy wax. Waaye nee na su la ko waxee ba noppi neen du ca yem de, du la tere joxe ji rek, neen day wëlbatiku la nga bëggoon a joxe ngir Yàlla, mu fexe ba nga dugal ko foo xam ne Yàlla gërëmu ko. Xam nga ki nga gis ci boîte de nuit mu taxaw ci kaw fu ñuy wooyee wala fu ñuy fekkee di baatare xaalis, kooku joxe kat la, mën naa joxe, kooku xolam mën naa joxe. Waaye problème bi mooy seytaane jekku na ko ba du ko def fu Yàlla gërëm. Su bu ko yëkkatee bëgg koo yóbbu ci jàkka ja wala bëgg koo yóbbu ca daara ja wala bëgg koo jox jullit boo xam ne da ko aajowoo, su boobaa maanaam Yàlla daf koy, seytaane dafay tënk xolam ba du ko man. Waaye su àggee ci foo xam ne dégg nañu tëgg wala ñu woy wala ñu fecc rek, su boobaa dana mën a génne joxe xaalis bu bari. Loolu la koy waral mooy seytaane moo tënk sa xol ci nga bañ a jox fi Yàlla joxe fi Yàlla gërëm, waaye itam tinki sa xol ci nga joxe fi nga xamante ni Yàlla gërëmu ko. Mbokk yi, loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yow mi nga xam ne Yàlla jox la na nag, lu la neex defal, lu la neex itam jëfandikoo ko ci sa alal, fu la neex itam dem fa ci sa alal, lu la neex def ci. Waaye bisa ngi ñëw boo xam ne da nga xam ni joxe rek moo gën lu dul joxe, da nga ko xam. Alquran nee na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen jël seen wërsëg di ko joxe. Njëkk bis di ñëw, ñu ne ko ban bis? Mu ne laa bay'un fiihi wala xullatun wala safaa. Te booba sax sore, laa bay'un fiihi wala xullatun wala safaa. Nee na bis la boo xam ne jaay ak jënd amu ci. Xanaa xam nañ bis bi ma bëgg a wax de, jaay ak jënd amul foofa. Nee na kóllëre maag diw ñoo doon bokk fanaan ci benn lal ak ñoo bokk lii ak ñoo bokk laal, nee na loolu amu fa. Wala safaa, nee na ràmm amul ci yenn barab ya de. Nee na bis booba nit dafay soxla maanaam loo xam ne jëfi boppam la, te la ca gën a rëy bokk na ci jël sa alal di ko joxe ci yoon Yàlla. Wala sax booba sori na, ñu ñëw ci beneen bis boo xam ne alquran tudd na ko. Ndax nit bu bis bu demee ba nga xam ne faatu dikkal na ko, mu tëdd ci lal di sukuraat, du wax ne Yàlla may ma ma julli, may ma ma umra, may ma ma aj Màkka, may ma may ma, déedéet, du wax loolu de. Daf lay wax rek ne Yàlla may ma ma jóg, féexal ma tuuti. Waaw, mooy la alquran di wax naan wa anfiqu mimma rasaqnaakum min qabli an yaati ahadakumul mawt fa yaqula rabbi lawla aqartani ila ajalin qarib, fa yaqula rabbi lawla aqartani ila ajalin qarib. Yàlla nee na maa ngi leen di soññ de, jël leen ci li ma leen jox joxe. Ñu ne lu tax? Mu ne bis dana ñëw boo xam ni faatu lay tudd, bisu faatu. Nee na su ko defee nag aji bëgg a faatu ji, nee na dafay wax boromam ne ko Yàlla soo ma féexaloon tuuti, lawla aqartani, du ko wax bu ma rey de, du ko wax bu ma rey, danañ ko fa yaqula rabbi lawla aqartani ila ajalin qarib. Yàlla boo defoon ndànk tuuti, ay Yàlla soo xaaroon, Yàlla soo ma ndégg dikkoon tuuti rek may ma ak féex. Yàlla ne ko loo bëgg? Daal di tontu ne ko loo bëgg? Mu ne fa ashadaq. Du wax ma julli de, du wax ma woor, du wax ma aj Màkka, du wax ma def dara, fa ashadaq, ngir ma sarax. Loo jublu ci sarax bi? Mu ne wa akun mina saalihin.
Ngir ma bokk ci ñi nga xam ne ñu Yàlla gërëm lañ. Yàlla daal di tontu, Yàlla tontu ne walan yuaxira llaaha nafsan isaa jaa ajaluhaa wallaahu xabiirun bimaa ta'maluun. Yàlla kat bu ab dik ñëwee, muy faatu bu dikkee, Yàlla amatul lu muy xaar. Kon kay bi nga àggagut ci barab boobu, ci barab boobu bi nga fa àggagut, jëlal ci li la Yàlla jox nga joxe. Te loolu kat dal na yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi mu tëddee ci lalu sukuraat daf doon wax ni ndax damaa nar a faatu bàyyi luy nuru alal te am jullit bu xiif te joxuma ko. Di ko baamu, di ko baamu, di ko baamu, ba wax nañ ni sayyidatuna Aysa moo dem ci ay bagaasam seet ko fekk fa ñetti dërëm, mu jël ñetti dërëm ya saraxe ko, mu door a bàyyi lam doon wax. Kon loolu firnde la ci ne aaya bii yonente bi sallallahu alayhi wasallam dund na ko. Nit su tëddee ci lalu sukuraat bàyyi ay milliards wala ay millions ca banque ba, benn xemmamteef rek lay am ci àdduna. Benn xemmamteef mooy Yàlla féexaloon ko ba mën a dem ca banque ba retiré la mu fa dugal, séddale ko jaam Yàlla yi, door a faatu. Loolu rek la boobu xemmamteef boobu lay am. Li julli baax baax du ko bëgg, li woor di baax baax du ko bëgg, li dem Makka di baax baax du ko bëgg, benn rek, lenn rek lay bëgg, fa sadaq. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel ci loolu insha allahu taala ngir ñu mën a dugg ci yërmaande suñu borom subhanahu wa taala. Rabbana atina fi dunya hasana wa fi l-axirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana husnal khitam rabbana wa salli ala nabi wa sallim waqdi bi hajati kulli muslimin. Qumu ila salati yarhamkumullah.
ولتثبتا فيه جماعة تقيم الصلوات الخمس دأبا يا حكيم.